Xam nga, ñun bokk na ci li ñu sonal mooy ndono, maanaam moo xam héritage matériel la, ndono matériel, wala ndono héritage culturel, wala héritage ci wàllu sport, wala héritage ci wàllu leadership, njiit. Maanaam sama maam wala sama baay moom moomoon kër gi, damay xeex pour moom ko. Sama baay wala sama maam joueur la woon, foog ma nekk joueur. Mbër la woon, foog ma nekk mbër. Sama maam waykat la woon, foog ma nekk waykat, moo xam ci musique la wala ci diine. Sama maam moo doon jiite ñi, moo doon seen sëriñ, force maay nekk seen sëriñ. Loolu moo ñu sonal. Mais héritage valeur, sama maam moo gënoon rafet jikko ci dëkk bi, xaaral ma góorgóorlu ba kenn du ma gën a rafet jikko ci dëkk bi. Sama maam moo gënoon maandu ci dëkk bi, xaaral ma góorgóorlu ba kenn du ma gën a maandu. Sama maam moo gënoon tabe, sama maam moo ëppoon sutura ci dëkk bi, xaar ma doon na ko ci loolu. Loolu mooy suñu problème. Xoolal li waykat bi way Seydina Baye Abdoulaye, yàlla na fi yàgg. Doon ne woon na ca maamam tabeek xol bu yaa. Baye Ablaye rafet jikko, bari xam-xam, melaw yonen be. Gis nga li Baye Ablaye doon na ca maamam: tabe, xol bu yaa, rafet jikko ak xam-xam.